Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ndeye Wade, damay dugg ci ñaari sëy yi nga xamante ne bii man jaaxal na ma. Benn bi mooy Nabou Dash mi nga xamante ne bii fase woon nañ ko, takkaat nañ ko. Nabou Dash mi ngi ci neuvième sëyam fi mu toll nii. Day bul jommi nag, maanaam bii mooy neuvième sëyu Nabou Dash. Mais Ndeye, damay laaj benn affaire: fan la jigéen di toll ba nga xamante ne heure bu amee jafe-jafe ci sëy rek sëyaat? Lan mooy secret bi?
Àdduna ba àddunay baax, ndamu man ku bu ndamu bu ma tasee tey am jëkkër tey du ndamu jigéen ju baax. Xam nga jigéen ju baax lan mooy ndamam? Ñu may ko junior, mu toog ak junior, sëy ak junior, am ak ñoom njaboot, junior suul ko baa mu suul junior. Loolu la mag ñu njëkk ña daan damoo. Waaye su ma sëyee tey, tas tey, bu subaa keneen takk ma, loolu du ndamu jigéen, du ndamu jeeg. Te gis nga Nabou Dash, li ma lay wax, dafa am yenn doomu aadama yoo xamante ni junior, na ma Yàlla baal te jéggal ma, dama yaakaar ni seen lépp ñëwul.
Lu tax nga wax ko?
Parce que yenn sëy tas yi, sëy tas yi, sëy tas yi, bu yàggee yow rusoo wax ne dañ may takkaat. Ak man xam nga kan laa mere?
Ki koy Waaye
Ki koy maye. Kay maye, non, ki kay maye.
Waaye ñee takk nag Waaye ñee takk nag.
Xanaa moom bu fekkee moom papaam mi ngi dund, papaam moom moo war a am fulla ak fayda. Gis nga, am na benn paa boo xamante ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu musaana maye doomam, xam nga nu muy def? Dana naan: "Man baa xam ne sama kër gii ku fi dugg dootoo fi génn, ku fi génn dootoo fi duggaat. Bis boo tasee sa sëy bii, xanaa keneen maye la, waaye fii doo fi duggaat." Gis nga mag ñu amoon fulla ya, ñooñu dañ fay manqué, xanaa dañu jeex ci àdduna. Mais nit dangay, bu fekkee yow kilifa nga, am na yoo xamante ni man dama lay naan sama doom ni ko: "Hé, man nekkuma fi di maye sëy ka takk ka sëy ka maye, man nga may yablu." Mais pourquoi loolu? Lan mooy problème mu tas sëy yi dugg ci kii Nabou Dash ak yooyu di but buzz? Man mënuma komp. Mais nag góor ñi ñëw di takkit, ñoom it Kenn du ñoom.
Kenn du ñoom de.
Yow xam nga ni kii du sëy, nga yëkkati say million jox ko mu lekk ko. Mais Nabou, dama yaakaar day dafa am saaru xëcc. Est-ce que amul kurus goo xam ne day xëcc góor ñi, ñu di ko financer ay millions?
Mais Ndeye, parfois damay dégg naan sëy bu nekk Yàlla mën naa weddi, waaye tamit nag, ah, nañu wax dëgg nag, neuf fois moom, wax dëgg Yàlla moom ko sëy nag moom.
Ci 25 la jëm de. Baa xam nga loolu.
Man de damaa jommi. Lan mooy inconvénient bi loolu ci ay doomam? Maanaam lan la mën a jur, lan lay jur ci ay doomam?
Parce que xamal mu mën a jur mooy boo sëyee tey, junior am fa benn, junior Moodu am fa benn, Tafa am fa benn, mais doom yooyu yépp ngeen bokk benn ween te bokk leen geñoo. Xam nga fan lay problème bi? Bis bu xale yi màggee, koo ci tudd wax ko dara mu ni parce que bokkuñu ndey ak baay. Suñu bokkoon ndey ak baay, sama yaay du def nii. Seetlu da nga ciy gis kalan ba ñu bokk ndey ak baay ñooy gën a ànd ñu bokk ndey. Seetlu li ma la wax. Bari na ci kër yi. Moo tax jigéen dañuy wax fu sax biir xas bu tuuru, toog fa muñ fa rek. Ndax nag li ci biir kër yi, soo bëggee lu ñu la def nga ñaan baat, lu ñu la def nga ñaan baat, dinañ la yàgg a wàññil de. Ndax inde yi fu ne lay suusee te nit ñaa ngi toog du muñ te Yàlla tax ngir doom yi. Loolu naqari ci sëy, sa doom fajal la ko.
Est-ce que yaakaaroon ne Nabou Dash tamit live yi muy def du wane yenn cër yi, yenn yére yi muy sexy yi mooy tax yenn góor ñi di ko xemmem pour takk ko, wala gisoo?
Ay waaye góor ñi mënuñoo bàyyi xemmem tey xool jikko. Xemmem ma ngi leen di toroxal de, waaye jikko moom toroxalu gu leen. Seetlu li ma lay wax. Góor ñi xemmem ma ngi leen di toroxal. Mais xale yi dañoo naturel tout dem fay seeni million, ñu defar seeni hanche, hanche yoo xam ne caoutchouc la. Boo amee 50 bi at wala 40 at mu rës, nga demaat ñu defar ko. Say ween naturel da nga ko defaraat. Ah, mais loolu lépp bu taxee yow nga xemmeem ba dugg ci jigéenu tey yii, ah, xemmeem dina leen indi problème de.
Dina doy waar de.
Te ñoo xoole jikko.
Jikko moom lu am solo la.
Taar du sëy, jikko mooy sëy. Nit dina rafet ba mel ni indo, di boyal ànd ba mu ànd di la ci dëj, yow góor nga di ko muñ ndax taar bi nga ko téye. Nit ñaaw ba bëgg a dee di la toppatoo ba nga ni noo man lii ku ma ko waxoon am, parce que xale ba jikko lañ ko yare.
Est-ce que jógewul tamit? Ah, man damaa jommi.
Waaw, mais kaay ma wax la, jikko ju rafet mooy jonge. Gis nga, ba sa jikko rafetul nga rëy, doo mus a jonge.
Parce que loo def danga naan dañ may yeb. Yaa ngi dégg? Mais gis nga, bu fekkee da nga jonge, ñu yar la fañ la war a yare, nga xool sa yaay ni sëykat la, xool say mag ni sëykat lañ, say tante ak say bàjjan, da ngay sëy, da ngay sëy ba xoola sëy fu dara newul.
Sëy ba dee.
Ba dee.
Loolu la gën a naan sëy ba dee.
Taar day jeex.
Macha Allah, Ndeye, ba tey ñu enchaîné ak Marie Louise, moom nga xamante ne moom moo doon sëy ak Pape Abdou Ciss. Macha Allah, sëy bi nekkoon nag sëy bi nga xamante ne bi sëy bu barkeel la, mu am ci benn bant Yàlla weddi. Moom itam amaat na jëkkër, mu nekk nag ki nga xamante ne bii.
Marie Louise men.
Marie Louise waa.
Mooy footballeur bi.
Merci.
Dañu divorcé.
Divorcé nañ ba amaat na jëkkër.
Eh, boobu de moom rëcc na moom. Yee, oh.
Amaat na jëkkër de.
Ak couple bu neexoon boobu.
Bu neexoon boobu.
Oh, déggoo.
Ndeysaan.
Ay waay, cat waay.
Mais tey fan la jamono di tollu nga déggoo ak sa jëkkër, jékki-jékki rek tas ñëw? Problème bi fan lay am? Ci góor ñi lay doon parfois wala ci jigéen ñi?
Xam nga, ñaari côté yëpp nag, léeg-léeg mu nekk ci góor, léeg-léeg mu nekk ci jigéen. Mais dama ni.
Mais dafa mel li muy nekk ci jigéen a ëpp de.
Non, yéen góor ñi da ngeen a doon.
Ah déet, ah déet, ah nañu wax dëgg. Jigéen ñi dañoo sikki ba mel ni bañ a dugub.
Ma yéen, ah, bañ a dugub man. Yéen ngeen sikk ba mel ni farine nag. Yéen bañ a dugub, yéen farine. Parce que yéen bañ a dugub xam nga du fuur. Mais farine day jug waa caat. Xam nga, lu ci bëri manque de communication da ciy jouer tamit. Gis nga, sëy, base bi communication la.
Dëgg la.
Gis nga li ma naan sëyu tey yi, ay nëbbante da cee am, ay naxante da cee am. Ci ñëpp, du ñëpp, mais ña koy def, am ñoo xamante ne dañuy sëyeeg Junior pour alal ji mu am ak succès ba ma am. Pourtant Nobel amu fa. Mais boo demee ba am ak moom benn doom, wala nga dem ba am na yoo xam ne yaa ngi ko doon séentu te gisatoo ko, nga commencé rasu di ko génn. Am ñoo xamante ni manque de communication ñoom moom ak seen yeeni boroom kër mooy indi problème. Parce que boo nekkee sa soxna di ko nëbbatu, xamalu la dara, loolu day indi problème ci biir sëy. Soo nekkee tamit yow sa jigéen nga rëy bët di xool ko yor, nga dem ba ci biir waaja ba la doon doxaan di la may 4 millions, takk la, bu la joxee 10 000 ca la yem. Nga ne non, mais kii la ma wonoon ak la nekk ci biir sëy bi dañu benn. Waaw, nga indi problème. Wala soit góor gi di doxaan nga xam ko, wala soit yow jigéen bi ngay fréquenté ku ko neexul, mun la bàyyi ko, bàyyi woo ko mu tas. Problème bi mooy yaa nga am jëkkër ba pare buggoo ko la yilif tamit. Yooyu day indi problème. Booy dem doo tàggoo, fu la neex dem, fu la neex yenn. Soo waxee nga ne ko moo mooma, kenn du ma tëj, du ma prisonnier. Mais yooyu yëpp am na góor goo xamante ni fulla ak fayda ngi ci moom, danaan ne mën a man ko loolu bu mën a nekk na ku ne dem. Yooyu mooy indi divorce yu bari yi. Mais nag bu Yàlla boolee ñaar ñoo xamante ni problème mënut a ñàkk, mais kenn ku ne bu problème amee dinañ ko mën a dékku rek la ko. Te kenn ku ne sëy ak sa morom na ngir intérêt, sëy boobu mën na am problème, ndax ba ñëg làmmiñ ñoo dëkk, waaye nag du mës a dagg. Waaw.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.